Jërë ngeen jëf. Hissène Habré ma ca kaso ba mbaadu far des ci seeni loxo. Vox Populi mi ngi ñuy wax ne njiital Tchad la woon, ku yóbbu bàyyi ko xel ne ak wér géeramam demeewul noone, santem dafa gàll góosi guddi yi ñu toll. 6 at bi ñu ko tëjee ak léegi, waaye weeru novembre gi ñu nekk ba mu teroo gis nañu ko ay yooni yoon moom Hissène Habré muy dem di faju ji. Journal bi nañu te nag bu ñu fàttali ko jamono juñ ko doon atte jotoon na fi crise cardiaque ci tribunalum Dakar. Médecin yi koy faj, Vox nee nañu wax nañu ne fi ak wér géeramam tollu guddi yi mayu ko muy nekk cib kaso ak ci anam ya mu fa nekkee. Ñi fanaan seen guddi gu njëkk ca kaso bu Rebeuss démb, L'Observateur wax nañu ne mooy 6 nit yi ñu jàppoon jàpp ne seen loxo génnul ci 700 kilo cocaïne yi marine militaire bu Sénégal jàppoon ci waaxi réew mi. Ñoom 6 yépp mandat dépôt nañ leen ba yóbbu ca kaso ba. Tuumay association malfaiteur ak trafic international de drogue bokk na ci li ñu leen di toppee. Libération nañu ci ñi ñuy tuumal ci mbir moome yépp tëj nañu leen ba mu des benn waay bu fekk baax ci réewum Écosse ak benn doomu Sénégal bu tudd Mbay Axti. Te li leer moo di tey ji danañu fekki seen gaay ca kaso ba. Li tax ba demuñu woon démb, Libération nañu moo di jotuñu woon a jàkkaarloo ak juge bi ndax dafa guddi woon. Bëccëgu ndara kàmm la ñuy gis ay xale yuy taxawaalu ci mbedd dëkk bi ak di yelwaan. La Tribune nañu Macky Sall mi fi jibaloon xalaatub jëlee xale yi ci mbedd mi ay yooni yoon jéem na ko, waaye benn sottiwu ci. Rendez-vous yépp Macky Sall da koo raté. Li mu jur nag moo di tey la xale yi gën a bari ci mbedd dëkk bi, tey la yelwaan gi gën a takkarnaase ci réew mi. Cheikh Mbow njiital kuréel gi di COSYDEP mel ni ku yëglu ci xët mu njëkk Sud Quotidien, ma nga fay wax naan ni ñuy doxale ak daara yi ci réew mi jaaduwul te yi tegewul ci yoon. Yoonu maître Aïssata Tall Sall ci wàllu politique bi ndax naruta dëng. Borom oser l'avenir, avenir am ci wàllu politique bi la L'Observateur xëy di càmbar. Gis na ne ab opposant la bu tere yi ci pouvoir bi. Est-ce que loolee du galfan ay ambition ci politique bi? Le Quotidien nañu mbiri Aïssata Tall Sall njaw des na ci xam bin ne Aïssata Tall Sall ak li ko président Macky Sall def mu di envoyé spécial bu chef de l'État tax na il faut que dafay jóge Assemblée nationale. Ki ñu ne moo ko fa war a wuutu di Mariam Soda Ndiaye, keroog bi ñuy waajal élection présidentielle yi weesu moo njëkk a ŋàññ dem gi maître Aïssata Tall Sall demoon fekk ji Macky Sall. Ñu fekki Macky Sall ci Sud Quotidien. Yéenekaay bi wax na ne aw doxalinam bari na lu ci lënt xel yi. Macky Sall modd buru yaas lay doxe. Benn moo di bëggul ko wax ci waxi troisième mandat bi, waxi dauphin kazalika diggam ak Abdoulaye Wade gi ñagasoon rataxal na ko. Gis nañu it mooy dooleel transhumance gi ci réew mi ak di dooleel waa Benno Bokk Yaakaar. Sud jàpp ne Macky Sall ak ni muy doxalee loolee lépp boo ko boolee du ak neen. Ndeene di Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi ñuy wax ci journal Les Échos li ko tere woon a dem keroog wuy ju doyen des six ci enquête bu muy def ci Petrotim. Zil Ndéné nee na doyen des six gi ko convoqué woon ni mu doxalee ca convocation ba ñaar rekk mën a am. Benn moo di xamul li muy def mbaa boog mu xam ko bu nuppi di tay taylu, ndax ca convocation ba dañ ko caa bindal pour affaire vous concernant te la ñu fay lijjanti yoonam nekku ci. Lu ni mel mu ne ci citation à comparaître la ñu koy def wala assignation à prévenu mbaa témoin. Loolee lépp ay kàddu la yu journal Les Échos nangoo ci premier ministre Sénégal ba woon. Sénégal Congo max bi ñu war a football suba te mu jëm ci qualification Coupe d'Afrique Cameroun 2021. L'Observateur ne nañu kiy tàggat gaynde di Aliou Cissé 24 suwar yi mu woo 21 ya ñoo teewoon ci entraînement démb bi. Record yéenekaay nañu kenn ci gaynde Aliou Cissé yi ñëwul woon ci entraînement démb ba mu di Sadio Mané, tey jii ci talaata ji ca lay yegsi. La Sénégal nañu du moom Sadio Mané rek moo wuute woon entraînement démb bi. Mbaye Niang nekku fa woon, Edouard Mendy nekku fa woon. Vox Populi nañu Sénégal Congo football guñu ko, waaye fédération Sénégal bu football moom toj na max bi te dara xewagul. Ubbil yéenekaay bi. Bi ñuy defar billet stade yi bëggoon caa def drapeau bu Congo Brazzaville gi Sénégal war a dajel, dañoo juum def ci billet ya drapeau bu République démocratique bu Congo bi nga xam ne yoonam nekku ci.